Demee gis ak président Diomaye, waxtaan ak moom, génn ni alhamdulilah, président Diomaye nee na leen Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Nit ñëpp rassuré. Ngeen gis population bi mu mel ni benn kii la woon, ballon de gaz bu amoon, mais nit ñi commencé dal xel, seen xel neex dellu si. Ay nit bëgg a taxaw ni non non, duñ loolu, duñ ko doyal, foog guerre bi commencé, guerre leen na ku nekk génn guerre. Loolu mooy lan? Nee naa leen fii gënoo leen ñenn ñi ndax foog ñu wàññi li ñuy wax, mel ni certificat de patriotisme bi ku nekk di attribuer ak di jox ñi si des ak di xañ. Xoolal sànq li ma bind, ma ni communiqué politique baa ngi nii. Ñi nga xam ne mooy les oiseaux de mauvais augure, ñoom duñ wax. Nga dégg leen ñu dem di gaaruwaale ñoo xam ne vraiment man Facebook da ngay jox nit ñi parfois cër, mais léeg-léeg ñu bind rek nga xaw a découragé, wala ñu ñëw sa page di bind di saaga. Man ku bind sama page saaga, nan laa lay def? Man du ma saaga, bindal ni d'accorduma ci bureau politique communiqué bi. Mais yenn wax yu ñaaw yi ku koy wax nga jàpp ni dinañ fa nekk di teesanteeg yow ak ñii di commenter, dañ koy enlever, dindi ko mu jeex. Ku mënul wax si ñun ñu nekk entre patriote, man patriote dina saaga patriote, kuy def loolu naan bàyyi ñi ngay bloqué, ñi ngay bloqué luñ bind. Ku bind saaga ma dindi la, man duma la tontu. Ku nekk demal sa page nga saaga. Ñun dañoo dépassé saaga. Les tensions actuellement mooy nu ñuy rek adresser le chômage des jeunes. Gouvernement bi nekk ci suba ak ngoon, nu ñuy fexee ba ceeb bi wàññeeku, diwlin ji wàññeeku. Dañoo fal, yaakaar ñu, xaar ñu, population bi di ñu déggal, parce que xam nañ ni bor bi ñu fi fekk yombul li ñuy def. Mais nga bëgg ni non non, waxal foofal, foog coow li am, foog prise, foog coow li def leen ndànk rek. Ñun nee naa la patriote lañ, Pastef la ñuy deewee, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Benn leader lañ am, mooy président Ousmane Sonko. Mais bu coow amee, dañuy fexe nu ñuy régler problème bi, dañuy fexe kenn duñu rax, dañuy fexe kenn duñu séparer, dañuy fexe kenn duñu diviser. Mais bu dee jokk ci politique, Ousmane Sonko mooy suñu leader. Kooku nan ngeen ko mën a discuter? Parfois daf may jaaxal quoi. Donc nañ delloo ci xel yi, dégg nga, moytu leen les rentiers de la violence et des tensions. Dafa am ñoo xam ni ñoom ci ñun lañ bokk. Man je le reconnais, leur patriotisme, mais nee naa leen parfois da ngeen di am problème de perspective. Nit ñi ragaluñ ku poste dofloo, boo ko gisee sax xàmmee ko. Ñi dajeeg ñun ci mbedd yi xam nañ ndax poste dañoo dofloo wala dara. Yenn wax yi dafa terre à terre. Y a un problème, famille bi dañuy fexe kenn bañ ñoo rax ba yàpp ñu, parce que ñun ku ñu yàpp ñun ñoo ko may. Ñun mën nañ xeex ba jël suñu nguur, jël réew mi, am luñ leen dig, war a jàkkaarloog ñoom suba. Ngeen jàpp ni dinañ fi teg benn crise personnelle boo xam ne dañ koy amplifier ba nit ñi jéppi ñu. Imaam yaa ngi wax, xoolal socio professionnel, jàngalekat yi, taximaan yi, foo dugg nit ñaa ngi wax crise bi, crise bi. Mais suñu rôle mooy ñu seddal. Démb ak tey nit ñëpp dal nañ biñ déggee ni macha Allah. Ñun ñi leen gis tey xam nañ ni Yàllaa ngi def jàmm, neexul ñëpp nag. Opposition bi boo gisee li ñu doon wax ñoom ñëpp mooy na ministre Pastef fi génn, parce que ñoom crise politique bi dañoo bëgg ñu déclencher la guerre pour que agence de notation yi définitivement cran yi nga xam ne buñ ci wàccaatee ci bor bi dañuy am défaut, maanaam ñu ne bu ñu lebalet Sénégal ñu précipité ko ndax réew mi am kaw. Buñ demee ci électeurs yi ñu ne ñu yéen kay jox nañ leen réew mi, ñàkk suñu bakkan, amu leen lu ngeen di def, ñu jox leen nguur, ngeen di nekk di xuloo xeex ba ñëwaat élection. Loolu du bilan. Le bilan mooy li ñu diggee ci chômage bi. Nga woote jàmm, bureau politique ñu yabal ko mu dem di dox tànku jàmm, nga bëgg koo xas. Loolu mooy lan? Yow lan nga bëgg? La crise bu dee ñi si des nañ créer lu leen neex. Gis nga ñun patriote Pastef lañu. Président Ousmane dañ koy dégloo xel. Nit ñi aussi foog ñu koy dégloo xel. Moom bu acte jotee da koy poser, acte bi bu jotee da koy poser. Fu mu ñëpp ay dem wuy ji ko. Déggagu leen fii benn responsable boo xam ni danaan man damay dem ci bàyyi ko. Li mu amoon c'est intact. Ku koy jéem a fexeel it, xoolal rek ni ko nit ñi bëggee, nga xool ndax xel nangu na nga jéem ci moom dara. Bon, li tax ma ni la ñun suñu rôle mooy même famille la. Xeex ak Macky am nañ xadaram, mais xeex ci suñu biir mënuñu ko de, mënuñu ko. Bu ñu kenn nag jéem a jàpp ni patriotisme bi mu mettee dañoo taxaw fii.
Mën ngeen a déglu nag koo xam ni mësta xeex, mais yàgg na leen a woo ci xeex, mais moom musul xeex. Tey mu amati ñuy sotti. Daa am ñoo xam ni tant que jàmm a ngi am, nee naa la boo demee seen page, plan de redressement économique et social duñ ko wax, duñ ci live mukk, coow rek la ñuy live. Suñ nee wàññi nañ lii, jël nañ ay nit, doo fekk seen page du partagé. Bu ñu ñëwee sa page commenté rek, c'est parce que coow am na. Waxal ci lii, fan nga nekkoon bi ñuy def premier communiqué bi, foo nekkoon? Wax yu ñàkk fayda yoo xamante ni te ñu bëgg a nekk ay kilifa nit. Dédoublement de personnalité bi dafa graaw un peu ci ñenn ñi ci ñun. Boo dajeek ñoom ci mbedd mi, ay nit ñu normal la. Boo yàgg a dajeek ñoom manifestation, mais tey dañuy mel ni xamuñu la, di jéem a jaay ñoom ñooy incarner ay affaire, def dédoublement de personne, di wax waxi dof. Bu jàpp bu problème amee ci famille, ñi ñëw di ko jéem a fay, ñooñu la ñuy déglu, parce que liy yàqu ci famille bi lay jóge, famille bi lay jóge. Doo fekk nag famille ñaar ñuy koo xam ni tudde na diw doom. Tudd doom dafa rëy, tudde yaayam doom. Président Bassirou Diomaye tudde na Ousmane Sonko doom. Mu am doom joo xam ni bis bu ne mu gis ko, te bis bu ne bu ko gisee président Ousmane lay gis. Tudde yaayu président Ousmane Sonko doom. Lu mën a am ci diggante nit, coow lu ne mën na cee am. Nit ki boo déggee coow lu mel noonu, nooy def lu dul ñaanal leen ba pare nag ñu def bloc, wan leen ni bu ngeen bëggoon tàqalikoo sax duñ ko nangu, ndax projet bee tax. Projet bi moomu ma ko, moomu leen ko, kenn moomu ko. Dafa am ay nit ñu ñàkk seen bakkan. Ñun, nous sommes un parti politique bu xaw a doy waar, boo xam ni dafa diis. Ñun li ñu suñu parti politique dafa diis, suñu responsabilité dafa diis. Mënuñoo nguuru comme ni ko ñenn ñi di saboter, mënuñu koo def. Donc nañ bàyyi xel li ma wax. Am nañ kilifa, nañ ko déglu. Am nañ un parti, nañ ko déglu ak communiqué am. Parti bi am na fulla goo xam ni président am na fulla goo xam ni à temps utile lu mën a xew dañuy jël seen responsabilité. Mais nag bu coow amee, may leen ministre ak responsable politique, au lieu ngay jéem a xam nit ñi ak exprimer sa émotion. Ñi ko def am nañ raison. Ah, man du ma critiquer sérieusement nag laa wax, parce que nit ñi yëg-yëg la quoi. Ku nekk fi mu toll li nga doon yëg. Affaire bi ñun ñëpp la metti. Situation bi, lekkuñu, naanuñu, suñ téléphone yi di sonné, nit ñi seen kanam yi lëndëm, seen xol naqar yi. Nga bëgg a bokk dëkk bu metti ba pare, parce que metti na, ñu bëgg cee boole yoo xam ne nit ñi li ñuy wax kii sax, maanaam bu ñëpp kontaanee sax, indice de consommation bi day yéeg. Mais su nit ñi jaaxlee, morosité morale amul et cetera sax, day wàññi consommation ab dëkk, baaxul sax ci économie. Ñu ne nañ leen dalal nit ñi. Mais situation yépp, ñun li ñu mës a dige ci justice bi, duñ ko wàcc, duñ ko bàyyi. Fañ tolloon foofu lañu des ba tey. Maintenant nag, responsable bu ñu la dénkee, jox la oto, jox la caabi, mu nekk bus di daw lu bari, ay nit nekk ci ginnaaw, am na xuloo boo xam ne ku la ci woo, yow mën nga noppi, mën nga am nag sa position ak sa opinion, mais nga xam ni yow dañ laa yenn. Ñooñu mooy ministre yi. Ñun mënuñu communiquer ci yenn communiqué yi parce que ça ne se fait pas. Ñun luy communiqué bu ndaw bu ñu ko defoon ci lu ndaw, ñun ministre yi, di nga jékki-jékki gis agence de notation yeeg journaux internationaux yi: crise institutionnelle au Sénégal, ministre bi mu ngay saaga ministre bi, ministre bi mu ngay xas ministre bi. Loolu baaxul ci réew mi. Xalaat leen ñi nekk ci diaspora bi tey. Nga foog bu ñu xëyee lu ñuy njëkk a def, dem lire revue des titres, xool lan moo xew ci dëkk bi, comme nañ ko daan defee ci jamonoy mag yi. Te nag stress boobu war nañ leen ko teggil, war nañ leen ko teggil. Am nag ñoo xam ni dama leen di alerter aussi, yéen patriote. Gis nga faux compte yi waa nguur gële fi jóge yore, def leen ndànk ci ñoom. Bi yoon dañoo changer de technique, dañoo changer technique. Dañuy def photo Ousmane wala photo Diomaye wala photo Diomaye Sonko, mais boo duggee verrouillé, dañoo verrouiller les comptes. 24 amis la ñuy am. Mais léegi au lieu ñu ñëw di saaga, déedéet, dañuy indi jiixi jaaxa, di pousse ñenn ñi naan la seen yoon waxoo fi dara. Ñooñu ngay dégg boo bindee ñu naan waxoo fi dara, nii ngeen di def, di nguuru, di sóob, di nax nit ñi, ñun duñu leen déglu, ñun diw rek la ñuy topp, ñun topp ñu diw diw ba l'an 2000, yow bokkoo fi, traître nga. Dem leen ngeen cliquer ci compte yooyu. Ñooy ñëw bind ci commentaire yi ngeen defoon ni, mais cliquer leen, Boo cliquer rek di nga gis ni ku verrouillé compte am la, 24 amis la am. Donc loolu lañ war a bàyyi xel. Le problème, il est là, nit ñaa ngi koy gérer, Yàlla mu ngi ci sotti ndox mu sedd, ndax ñi ci mën a ñaan ñépp ñu ngi ciy ñaan, ndax réew mi dañoo bëgg mu avancer, macha Allah, dañoo bëgg am ay résultats, ndax ñun ay wax mënatuñ koo jox Sénégalais, mënuñu ko. Il nous faut des résultats. Ku ñu jàkkaarloo ci Sénégal, ñun fu ñu mën a dem ci échéance électorale, il faut ñu teg sa loxo dara. Nit ñi xam nañ ni on a hérité d'une situation difficile, te teewul dañ naan réew mi metti na. Nee naa la, boo demee ba waa APR dellu si waat seen ancien ministre naan dañuy joxe solution ci dette cachée bi boo xam ne ñoom ñoo ko créé, nga war a xam ni war nañ booloowaat, war nañ àndaat di gën a wane résultat gouvernement bi, déglu Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, bala ngay anticiper ci li mu bëgg a def. Moom bu heure jotee, bu waree jël décision, xam ngeen ko, du jàdd fenn, kenn du ko waxal, du wax lu nit di interpréter, day ñëw teg wax li muy wax. Bu boobaa ñi ko war a topp dinañ ko topp, ñi nga xam ni topp ñu ko di ngeen leen gis teg leen bët. Donc nañu def ndànk, mais réew mi dafa soxla dal. Bàyyi leen ñu ba ñu génn ci situation économique bi, bàyyi leen ba nit ñi signé ak li ñu war a signé ak FMI, ba mu dem ba xam ni tooñ nañ ñu, bor bi ñun du suñu bor, ñu ut ci ay saafara ba investisseurs yi ñëw xam ni Sénégal mën nañ ko wóolu, ndax stabilité bi mu am, institution yu forte la am, et que trajectoire économique bii ñu jël, tëggaat suñu économie, fexe ba suñuy ressources kenn du ko fi génne, fexe ba ñi war a fay fiscalité fay ko malgré les difficultés. État mu ngi fay malgré les difficultés, état mu ngi recruter, état mu ngi recruter. Dee leen lire communiqué conseil des ministres yi ngeen seet effort yaa ngi am. Metti na, mais y a des efforts. Donc bu FMI ñëwee ba ñu teg stabilité dëkk bi taxaw, ci lañ nag soog a wan ñii ni leen ndax fàtte nañ leen wala dara. Vraiment dama bëgg ngeen ànd ci ak dal, nañu ànd ak dal, nañu moytu les rentiers de la tension, ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal avion bi, ndax ab réew day mel ni kuy dawal avion. Du ngeen bàyyi ba nekk ci kaw jaww ji di xuloo, déedéet, dañuy bàyyi ba atterrir. Mais ci kaw jaww ji, ñaari pilote ak copilote, déedéet, kenn du encouragé. Yow boo duggoon avion, ñu ne la pilote beeg copilote bi mu ngi ñu ngi xuloo ci biir cockpit bi fi ñuy dawalee avion bi, yow boo yéegee looy wax? Dama lay laaj rek, looy wax? Da ngay ñëw ni pilote bi laa faral, kii ni copilote laay faral? Déedéet, danga naan leen dal leen ba ñu wàcc. Da ngay ñaan Yàlla ñu juboo ba ñu wàcc. Réew mi nag foofu la toll, di traverser ay turbulence. Donc bu ñagas-ñagas amee, ñii nañu ñaan, ñii wax ci jàmm, ñu xam ni ñaar ñi mënuñoo xuloo. Ñun ay patriotes lañ, nous sommes de la même famille patriote. Li ñu dund ñun ñoo ko dundandoo, mooy sunu ADN. On se respecte. Ñii dañoo nekk ministre, seen chance la rek, gënuñoo méritant ñi ko nekkul. Ñi xeex gën a sonn ñu tëj leen lay xëy na tey sax ñooñ nekkuñu dara, amuñu dara, joxuñu leen ndombal tànk, bëgguñu, yaakaaruñ ko sax, dañu toog ànd. Waaw, donc ñun ay patriote la, nañu àndaat di ñaanalante, yéenante jàmm, mooy ñi wax encore une fois attirer la responsabilité ñi nekk yëg-yëg Facebook bokk ci ñun di attirer la rancune et la rancœur. Su président Ousmane Sonko ne dal na, dal leen. Vraiment nañ am responsabilité boobu, moytu yenn yi ñuy bind. Yomb na trop. Du tey la nit di wax guerrier laa wala man lii laa, démb la woon. Fii ku nekk say galon, say médaille ak say blessures yaa ngi ko porté. Ay nguur, gis nga ñëpp ñi ko yoroon tey jeex na, suba duñ la sax xamati. Ñun ñi noonu la ñuy demee, on passe, xamuñu sax ndax dinañ fi def un an wala 2 ans wala 6 mois. Nañu def les vrais débats yi nga xam ni tey moo nekk ci réew mi, nañ ko teg, soutenir l'action du gouvernement, joxe ay idée. Ku am idée nga joxe. Loolu foofu la ñuy xaarante. Nañu bàyyi réew mi dal, nañ bàyyi ba avion bi atterrir. Ñi nga xam ne nag ña nga toog fee di yuuxoog di wax lu bon ak di jéem a jaxaseeg, bàyyi leen leen ñu dem. Ñoom loolu kese lañ ci am, amuñu leneen. Kenn mënul critiquer gouvernement ci politique économique, politique fiscale, politique sociale, kenn mënu ko critiquer. Xam nga lu ñuy lan mooy seen yaakaar?
Coow diggante président Ousmane, président Diomaye. Ñun, est-ce que dañoo war a bokk ci loolu? Nañ xaar ba avion bi wàcc, nañ xaar ba oto bi yegg garage. Chauffeur bi, bu ñu nangu kenn xuloog ñoom, déedéet. Nañu ànd ak dal, ñu responsable. Incha Allahu rabbi, ñun Pastef, Yàlla ndam la ñuy may bu dee ànd nañ juboo. Kenn mënuñoo jëlee kenn kan la. Ñun, on a triomphé de li gënoon a mën a yàq ci àddina di régime APR ak Macky Sall. On a triomphé de ça. Donc bu ñu amee problème, waxuma du am de, nañ ci boole yar, teggin ak yërëmante ak calmé wu. Am nañ leader, nañ ko déglu. Bureau politique bi deful lu dul rôlam. Lan mooy rôlu bureau politique? Su coow amee, nga dem àtte ji, dangaa dem àtte, daal ni nañ leen dox jàmm, rappeler les grands principes. Ah, attention, ñun kat bañ ñu falee lii lañ ñu falee, fii lañ jaar, def leen ndànk, bu leen bàyyi seytaane dugg seen diggante. Ñooñu ni d'accord nañ, wax dëgg Yàlla, ñu ngi seddal ñun ñëpp, wane ni responsable lañ, amuñu problème, bëggante ñoom ñaar, ku nekk gis sa moroom, reetaan, di kafante. Ñun ñu fekke loolu, ngeen bëgg ni déedéet, ñenn ñi ni loolu doyul, il faut que histoire bi am. Loolu mooy lan? Nee naa la, fii ragal amu fi. Ñi doon xeex démb, lañ doon xeex moo gën a metti li am tey. Fii ragal amu fi. Na nit ñi ànd ak dal. Incha Allah, nañu bàyyi ba régler question FMI, nañ bàyyi ba régler question économique, nañ bàyyi ba régler problème sénégalais yi, ñu soog a teg la question politique. Dina ñëw, jarul yàkkamti. Donc maa ngi jéggalu ci kàddu bi. Ñi nga xam ni malheureusement je suis obligé de les enlever, bloquer, neexuma, ay patriotes lañ, mais quand même yenn wax yi dafa ëpp. Amadou Ba, lu tax waxoo communiqué bu njëkk bi? Lu tax partagé woo ko? Yow traître nga, wax ju ñaaw. Mais yooyu looy wax kooku? Te boo demee page am, doo fa fekk programme économique lu mu bind.